Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci seen émission Waañ wi. Ñu ngi Jannatu Maxwa, kër doomu Serigne Abdoul Ahad Mbacke, Serigne Matar Mbacke lañ koy woowee, kenn ci soxna yu baax yi di soxna Maam Jaara, moom it sëtu Sëñ Fàllu la. Nee nañu ndaw la boo xam ne jiite na mbooloo mu nekk ci waañ wi di togg di joxe, liñ koy waxee togg ci mbana yàq ci bool yi. Mbooloo mi nag fi mu ne nii tàmbali nañ ci liggéey. Jigéen ñi niñ leen xamee ña nga ca waar wa, ña nga ca téere, waaye tey soxna si ñu ngi ko fekk ci waañ wi. Waañu nawet nag gars yi nee nañu neexul lu ci mën a am. Moom soxna si nañ ko laaj, ceebu jën yi pare na, dafa mel ne reer lañ tombeel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, soxna si.
Di am mbégte di leen fekk fii Jannatu Mahwa.
Incha Allah, ñu di delloo mbégte gi di sant.
Waaw, fi mooy kër sëñ Matar mu Cheikh Abdoul Ahad.
Waaw, fii mooy say kër sëñ Matar bu Cheikh Abdoul Ahad. Ibnu sëñ Abdoul Ahad.
Ibnu sëñ Abdoul Ahad. Soxna Maam Jaara la ñuy seet, nee nañu mooy borom waañ wi. Soxna Maam Jaara Mbàkke mi ngi nii. Soxna su baax si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu ngi la fekk fii Jannatu Mahwa. Sànq maa ngi koy wax soxna Maam Jaara, nee ñu moom togg ci mbana yàq ci booli la xam, ndax gu nekk kër gu mag la, sëtu sëñ Fàllu la, mu nekk fii ci kër sëñ Maxtaar. Ma bëggoon xam histoire waañ bi, soxna si, kañ nga tàmbalee ñëw fii ak lan moo tax bu ñu ñëwee rek bu ñu laajtee soxna Maam Jaara ñu ne ñu mi ngi nii, parce que loolu yombul. D'abord histoire waañ bi lan la, kañ nga fi tàmbalee xëy?
Waaw, histoire waañ bi de, histoire waañ bi moom histoire bu yàgg ci ñun la, ndax ci la ñu dëkk. Fii moom mooy kër Sëñ Abdou Lahad daal lañ ko mën a tuddee. Te ku ne Sëñ Abdou Lahad, ku ne xam na ko, togg ka yekk ka joxe rek la daan def. Kër sëñ bañ moom borom daaray kaamil daal foo ko tudd xamees na ko. Waaw, kon nag fii daara la. Sëñ Maxtaar Mbàkke mooy doomi Sëñ Abdou Lahad, te moom këram moom mooy daara joo xam ne si ni togg yekk rek la ñuy def, ndax fuñ toll taalibe yaa ngi ñëw, te moom loolu la xam.
Këru gan la, këru taalibe la, ndax sëñ Maxtaar ku yaatu la, macha Allah. Bi ñuy dugg misaal bi mooy ñuy gis gan yi di wàcc, kon gan yi ñoom ñëpp ñëwaguñ de.
Déedéet, gan ñi moom wax dëgg Yàlla ñëwaguñ, ñi ngi ci yoon bi nag, mais accès guñu naa li tàmbalee tey si guddi ba ci suba daal, incha Allah.
Waaye liñ fi fekk ci mbooloo, macha Allah. Soxna si, dafa mel ni dañu tombe ak añ, kon tey menu bi ci suba lan la woon, lan ngeen togg añ bi?
Añ bi de ceebu jën la. Comme xam nga safar gi moom bu xasee commencé moom nit ñaa ngi ci xar yi, tàmbalee ci ginaar ba ci xar, comme ni ko sëñ bi diglee rek ci berne yi. Noonu daal lañ koy defee, te dafee dëkk, mais safar gi moom bu ñëwee ku ne xam na ne da cee raw, waaw.
Tey soxna si itam gis naa leen ngeen kaas seen vermicelle Amira, kaase ko ak diwu kat yi, muy ay produits yu Sénico. Kon itam reer bi tey lan ngeen xam naa ni j'imagine que vermicelle ngeen di togg.
Waaw, vermicelle de la ñuy togg. Kadi moo ñuy gunge si waañ bi.
Kadi ak Amira.
Ak Amira.
Waaw, muy ay gaamu Sénico. Lan nga ñu mën a wax ci vermicelle Amira bi? Bi ñu ñëwee dafa mel ni yéen miin ngeen ay produits Sénico, mais lan nga ñu mën a wax ci vermicelle Amira bi, yéen ñi togg kër gu mag?
Xanaa neex rek, sell na, noppale na te neex naa liggéey.
Ñu gis leen ci vermicelle bi nga xam ne moom mooy vermicelle Amira, di produit bi Sénico nga xam ne moo leen di gunge ci seen émission waañ wi. May fàttali ne Sénico ak Kirène ñoom ñoo ñuy gunge. Tey vermicelle Amira ngeen kaas. D'abord bala may ñëw ci di ngeen ko def nii, lan moo tax ngeen taamu ko? Mooy laaj bi ma laajoon soxna si.
Ah, li tax ñu taamu ko, vermicelle Amira dafa neex, dafa neex a togg. Dëwlinu kadi bi soo ko kaasee, boo paree nga tey ko sa premier tey, boo paree nga sebet ko, boo tayee rek léppay tas, macha Allah. Waaw, looloo tax ñu taamu ko.
Vermicelle bi du taxaloo.
Du taxaloo, du def dara, macha Allah. Ñun at mu jot moom la ñuy togg, waaw, incha Allah.
Tey seen menu daal vermicelle la, vermicelle wu ndawal la, ban ndawal, ginaar lay doon wala yàpp?
Ñun xam nga fii kër sëñ Maxtaar moom lépp la ñuy def. Dinañ def ginaar, dinañ def géléem, dinañ def ndawal, dinañ def xar, lépp la ñuy def, macha Allah, dara manqué wu fi.
Togg yi bu leen noppee fan la jëm, bernde yi, macha Allah?
Bernde yi dañuy tibb rek yóbbu jumaa ja, ñi dox ba sonn ku ñëw ñu jox la nga lekk. Kër gi ñëppay lekk, wax dëgg Yàlla. Ñun yóbbu jumaa ja, ñun yóbbu fépp la ñuy yóbbu, ñëpp lekk ba suur. Xam nga màggal lañu wax ak berne, waaw, looloo tax.
Naka ngeen di def ba organiser wu ba liggéey bi du tardé? Parce que liggéey boobu, liggéey bu bari moom organisation la laaj. Ban waxtu ngeen di ñëw ci waañ wi?
Ah, ñun waa kër sëñ Moxtaar moom fajar la ñuy jóg. Bu ñu jógee attaqué suñu waañ, jël beurre kadi bi, togg suñuy nen, Waaw, bu ñu fa paree ñëw ci waañ bi. Waaw, fajar ñu jóg balaa 2 heures suñu lépp pare, incha Allah.
Aussi beneen sponsor moom mooy Kirène, ndoxu Kirène ak boisson Kirène, moo xam boisson gazeuse la wala fruit, jus de fruit bi taamu nañ ko aussi ci màggal.
Waaw, ñun ndoxu Kirène la ñuy naan, boisson gazeuse bi ñun daal jëm ci kii daal boisson moom la ñuy jël, Kirène. Waaw, Kirène la ñuy jël.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziyaar bu baax a baax.
Yow fan nga bàyyeekoo, soxna si?
Man maa ngi bàyyeekoo Tëngéej.
Tëngéej. Yow it ñëw ci màggal gi kër Sëñ Maxtaar. Nekk ci bernde yi comme ni ma koy waxee, kenn ku ne ak na ngay màggalee. Ñoom lii lañ taamu, liggéey bi ànd ko ak seen sëriñ, jox taalibe yi. Soxna Maam Jaar nekk ci waañ bi tey daal. Kon menu bi vermicelle la, vermicelle bi ndawal lay àndal, maanaam xar. Donc lan ngay def nii sa tay bu njëkk wala expliquer ñu mu gaaw, ndax man sama classe gi bu ñu togg vermicelle dañuy fanaan ci waañ bi te du ñor.
Waaw, ñu ngi nuyoo bu baax di ziar. Waaw, ñu bëgg a jublu ci liggéey bi. Ci suba ba léegi ñu ngi ci waañ bi di ànd ak Sénico. Ñun gërëm nañ leen, sant nañ leen, ndax vermicelle bi neex naa togg, yomb naa togg, seen beurre nooy na, seen dëwliñ baax na. Kon dañ leen di gërëm di leen sant, ndaxte yéen tam ci ngeen bokk. Safar gi ba léegi ñu ngi ci Sénico, 18 safar ba léegi ñu ngi ci Sénico. Kon waa Sénico dañ leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla ci kaw ci kanam.
Waa Kirène nag.
Ndoxu Kirène moom kenn waxaale ko, ci suba ba léegi moom la ñuy naan. Kon ñoom mënuñu leen sant, bàyyi nañ leen rek Cheikhul Khadim, bàyyi leen ak sëñ Abdou Lahad bi nga xam ne moo ñu fi tax a taxaw, moo ñu fi tax a toog. Di gërëm soxna Jaara Mbàkke bu baax, doomu sëñ Xalil, ba mu ñëwee ba tey dara yàquwul. Waaye vermicelle bi tamit kontaan nañ ci, ndoxu Kirène beeg yëpp ñu ngi ci kawam.
Dafa mel ni kon tey bi boo ko defee à peu près kañ ngay ñëwaat mu ñor? Yow bu ñoree noo koy def? Da nga koy waa léegi bu ñoree nooy def?
Suñu paree dañuy kaasa, dañuy jëlaat dëwliñ ak ndox ak xorom, sebete ko rek, tayaat mu ñor. Ñaari tay rek la ñuy toy mu ñor. Kon Amira ñoom ñu ngi leen di jaajëfal ak Sénico.
Te du taqaloo.
Te du taqaloo, du def dara, ndax seen beurre it buñ paree ci lañ koy def.
Fii ak ñaata minute ngeen ñëwaat?
Waaw, bu su fii ak 10 minutes rek dañuy teggi. Suñu teggee, suñ paree defar ndox ak xorom, defaat dëwliñ, sebeti. Suñ sebetee bu ñu tayee rek, bu ko defee bu ñu sottee beurre bi rek day tas. Waaw, ndax vermicelle bi moom depuis safar gi ba tey ñu ngi ak ñoom. Seen macaroni la même chose, moom la ñuy waaj a togg suba. Suba ak jàmm macaroni bi la ñuy dóor def ba mu baax. Ndax yéen moom ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, waa Sénico ci kaw ci kanam ci lu baax.
Ñun dañoo tombe fii moom kër sëñ bi, dañuy teg añ teg reer, mais nag Amet Ñaam ma àndal dina kontaan, ndax ceebu jën bu weex mooy plat am. Ba noppi ngeen di defar bëggëj, mais dafa am secret. Secret bëggëj bi lan la?
Kadi rek lañ ciy def, kadi lañ ciy def daal mu neex. Ñu ngi nii togg, ñu togg suñu ceeb bu weex, bëggëj ak suul, suul beet kadi lañ ci def. Waaw, bëggëj beet kadi lañ ciy def, waaw.
Kon ni ngeen def seen bëggëj?
Waaw, nii la ñuy def.
Ba pare xam nga ceeb bu weex gars yi dañ koy namm parce que fii ndawal day bëri.
Ñun nag fii noonu la ñuy def, ñu ne suba la màggal dañuy togg suñu ceeb bu weex, def bëggëj ak suul. Jouru màggal it dañuy togg suñu ceeb, def suñu daxaar, jàmb daxaar ji defar, macha Allah, ñëpp kontaan.
Def ci seen bouillon kat.
Def suñu bouillon kat yi, waaw, ma ngoog mi ngi nii, waaw.
Salaamaaleykum mbokk taalibe, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Tur bi nan la?
Pape Faye.
D'accord, yow Pape, fii nga dëkk wala da ngaa màggal?
Thiès laa dëkk, damaa màggal si.
Yow Pape, kañ nga ñëw Touba?
Màggal ren bi ñëw naa depuis démb. Fas yéene liggéey Serigne Touba rek.
Yow moom ni ngay berndeele sa jaayante da nga koo jëmale ci waañ wi. Ma bëggoon a xam sa seen taxawaay yéen góor ñi ci waañ wi lan la?
Waaw, ñun suñu liggéey, suñu taxawaay ci waañ wi daal, ñun góor ñi booloo ànd doon benn rek, jàppale suñu jigéen ñi, ànd liggéey Serigne Touba. Noonu rek lañ ko tàmmee, loolu lañ fi fekk te ci lan ne ba léegi.
Gis naa ni lépp lu jëm ci jeq bi yéen la, lu jëm ci raxas bi yéen la, lu jëm ci mbana yi yéen la.
Waaw, xam nga ñun moom sëñ bi dañoo yore yërmande, te tamit dañuy yërëm jigéen ñi, di leen jàppale ci yenn yi comme yu diis yeeg yu metti yeeg yooyu, tuuri ndox yeeg, waaw, yu diis yeeg yooyu daal dañ koy jagleel góor ñi, jigéen ñi nekk comme ñooñu gën a maîtriser waañ bi daal, yu ci bari ñu bàyyi koog ñoom.
Yéen ban heure ngeen di dugg ci waañ wi? Yéen a jigéen ñi yéenay ñëwandoo wala di ngeen xëy naan café durus ba noppi doog a ñëw?
Ñun moom amuñu heure, amuñu heure, ndaxte buñ xasee ba ñëw fii moom suñuy nelaw dañ koy jaay. Waaw, nekk ci waañ bi heure bu ne daal ñu ngi ci waañ bi, góor ñeeg jigéen ñi ñëpp ànd doon benn.
Kon soxna si, mu mel ne seen vermicelle bi daanaka noppi na, wàcc rek bombe ko ak beurre kadi bi moo ci des, muy vermicelle Amira bi.
Waaw, vermicelle Amira bi moom lañ tey léegi nii. Fi ñu toll ni dañuy war a wàccee pour beurre kadi bi. Suñu wàccee wee ba pare, bu ñu beurree dañuy laalaat tuuti dëwliñ ba pare tayaat de beneen tay, suñ paree ñu beurre. Waaw, après mu jeex. Vermicelle bi wax dëgg Yàlla gaaw naa ñor, gaaw naa ñor.
Neex na, bu ko defee bu gan yi ñëwee rek daal di xewli incha Allah.
Daal di xew reer bi pare.
Macha Allah.
Gana yàpp soxna si rey na xar bi ba pare, yàpp lañ koy bëgg a ñëw booleeg léegi incha Allah. Vermicelle bi moom wax dëgg Yàlla baax na, gaaw naa ñor, taw féex na.
Pare nañ ci li nga xam ne moom mooy vermicelle bi, presque day defaat rek bërëm, nee na diw bomb daal, macha Allah. Kon lan ngeen di wax waa Sénico ak waa Kirène rapidement?
Waa Sénico daal du def loolu, di leen gërëm, di leen sant. Xam ni daal ñoom daal xam naa ñoo fi ne ci màggal gi. Waaw, ñoo fi nekk daal, macha Allah. Ñun de moom ñoom la ñuy topp ba màggal gi jeex. Macha Allah, kontaan nañ. Waa Kirène it kontaan nañ ci ñoom, ndax boobu ba léegi ñi ngi naan. Wax dëgg Yàlla seen jus neex na, seen ndox neex na. Waaw, ñu kontaan ci waa TFM seen taxawaay. Waaw, yow it di la gërëm soxna Faati, leen sant bu baax. Jërëjëf waa.
Soxna Maam Jaara, amoon nañu mbégte, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci añ bi. Reer bi moom ngeen song ni muy vermicelle Amira bi noppi ne. Amoon nañu mbégte Mbàkke Bàlla ci dal bi nga ñu dalal fii ci kër sëñ Maxtaar.
Waa kay soxna Faati, ñun de ñoo leen di sant bu baax a baax. Kontaan nañ bu baax, taxawaay bi rafet na, macha Allah. Di ñaan nag at yi ñu fekke ko at yu baree bari, barke borom màggal gi. Kontaan nañ, suñu xol sedd na bu baax a baax a baax, waaw.
Jërëjëf soxna Maam Jaara Mbacke, jërëjëf itam soxna yi nga xam ne takko ñoom la ñu àndaloon li nga xam ne moom mooy waañ wi. Ñu ànd ci nag ak suñu ñaari sponsor muy Sénico. Xam ngeen ne vermicelle Amira bi la ñu togg, daal di koy laale ak seen diw kat yi, def ci seen bouillon kat yi. Nee na suñu paree bombe ko ak seen beurre kat yi ba tey muy gamme bi nga xamante ni si waa Sénico ñoo ko indi. Jaajëfal également waa Kirène. Xam ngeen ne wax naa leen ko, pak màggal yi ñu indi di pak màggal yu baax, paku 5000 nga am ndox mu doy, boisson bu doy, bu 49 9000 bi moom kenn waxaale su ko. Jaajëfalaat bu baax soxna Maam Jaara Mbàkke ci añ bu neex bi. Xam naa duñ mën a xaar reer, mais xam nañ ne dina neex. Dig leen daje ëllëg incha Allah ci beneen waañ fii ba tey ci Touba Mbàkke.